Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Kiyaa ba nga ne ko ah, mu ne la génnal ci Mame Ndiaye Savon. As gor du tooñ, as gor du tooñ. Boobu ba tey maa ngi toog jàpp sama self. Boobu ba tey maa ngi toog ne tegg ni soow mu ñu wayal. Sama tekkaaral bi nag tuuse na ñëpp, parce que ñëpp ci àdduna rek ñu ngi naan kii lan moo ko tax a noppi. Dara taxumaa noppi. Dafa am ay nit ñu baax ñoo xam ne ñoo nekk ci sama ginnaaw di ma conseiller. Dafa am nit ñoo xam ne buñ ma gisee tey sax ma mel comportement bi, dinañ ma mere. Dama fee amoon benn coow. Li ma leen di wax, déglu leen ko attentivement. Dama fee am coow koor gi passé. Waa cyber woo ma seen bureau. Commissaire bu cyber moo ma woo ci bureau. Commissaire cyber ku mu woo, soo ñëwee la la fa war, yow xam nga ko. Damaa ñëw, mu teg ma, ma toog, mu taalal ma clim, ma toog. Mu ne ma: "Mame Ndiaye Savon." Ma ne ko ah. Mu ne ma: "Samay doom dañ lay seetaan, dama lay conseiller, jox ma ay conseiller, wax ma ay wax yoo xam ne kuñ ko wax nga reculer." Ma foog ni foofu laa yem. Ma ñibbisiwaat ca deuxième jour ba, commandant bi woo ma troisième étage, teg ma ci saalam. Mu ne ma: "Yow da ngay neexal réew mi, doo nit ku bon te defoo lu bon. Dañoo bëgg bu la dara jaralati nga taal sa live di wax n'importe quoi, parce que képp ku baax ci réew mi, homme de loi bu baax ci réew mi, femme d'affaires bu baax ci réew mi, woo nañu téléphone. Te liñ ñu waxal kenn rek, yow rek lañ ko waxal, muy sa ayib yu rafet ak sa ayib yu baax ak ambiance bi ngay ambiance. Kon yow donc waroo def, man du ma fenal homme de loi. Kon yow donc waroo def lenn loo xam dañ koy xeeb, dañ lay xeeb. La porte grand ouvert. Lépp loo xam ne def nañ la ko mbaa ñu wax la ko, ñëwal fii ñu lijjanti ko." Te boobu ba tey dama ne dégg ni soow mu ñu wayal. Te li ma gën a réccu sama àddina mooy loolu, parce que ñu bari ci lañ ma jaaree xeeb ma. Kon nag bu leen ma indiwaat ci adib loolu, bu leen ma indiwaat ci ay ba. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, ñoom ñëpp maa leen nàmpal. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, leen ko attentivement. Dama fee am coow koor gi passé. Waa cyber woo ma seen bureau. Commissaire bu cyber moo ma woo ci bureau. Commissaire conseiller wax ma ay wax yoo xam ne kuñ ko wax nga reculer. Ma foog ni foofu laa yem. Ma ñibbisiwaat ca deuxième jour ba, commandant bi woo ma troisième étage, teg ma ci saalam. Mu ne ma: "Yow da ngay neexal réew mi, doo nit ku bon te defoo lu bon. Dañoo bëgg bu la dara jaralati nga taal sa live di wax n'importe quoi, parce que képp ku baax ci réew mi, homme de loi bu baax ci réew mi, femme d'affaires bu baax ci réew mi, woo nañu téléphone. Te liñ ñu waxal kenn rek, yow rek lañ ko waxal, muy sa ayib yu rafet ak sa ayib yu baax ak ambiance bi ngay ambiance. Kon yow donc waroo def, man du ma fenal homme de loi. Kon yow donc waroo def lenn loo xam dañ koy xeeb, dañ lay xeeb. La porte grand ouvert. Lépp loo xam ne def nañ la ko mbaa ñu wax la ko, ñëwal fii ñu lijjanti ko." Te boobu ba tey dama ne dégg ni soow mu ñu wayal. Te li ma gën a réccu sama àddina mooy loolu, parce que ñu bari ci lañ ma jaaree xeeb ma. Kon nag bu leen ma indiwaat ci adib loolu, bu leen ma indiwaat ci ay ba. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, ñoom ñëpp maa leen nàmpal. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, ñëpp maa leen nàmpal, boot leen, rogganti leen, te dara ñaawul. Kon nag nday waxkatu lu bon day mën a wax lu bon, waaye nag du ngeen ma yóbbu ci ayib boobu. Li ma bëgg mooy bii mooy sa dernier avertissement. Na nga ma bàyyi àdduna ak àllaaxira. Bul waxati samay wax, bul tuddati sama tur. Yow déjà dama laa suuroon. Yow yaa génn ci internet bi di justifié wu naan Mame Ndiaye dama la bëgg, Mame Ndiaye, ba nit ñi naan la da nga ragal Mame Ndiaye. Li ma bëgg nag mooy na njëkk tey, na mujj tey nga toog di tudd ci sama tur. Na nga ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, dama laa bàyyi. Nit du tooñ nawleem, nit du tooñ nawleem. Maa ngi toog di liggéey sama liggéey. Jaaykatu diw bu ñu interrogé, ñu naan la: "Yow lu tax doo def ni Mame Ndiaye?" Nga naan: "Man aw ma jot, j'ai pas de temps." Am ngeen jot bay bëgg a dee. Li ma mën ngeen mënul, li ngeen mën ngeen mënul. Waa déjà combat la.
Ku mën sa moroom duma na commentaire yi wax. Waaye Mame Ndiaye mi ci réew mi di jaay lu baax, réew mépp taxaw xam ni Mame Ndiaye ngi jaay lu baax rek, ngeen ne pourquoi Mame Ndiaye di jaay lu baax? Yéenay kan? Def leen ni Mame Ndiaye Savon, def leen ni Mame Ndiaye Savon, ngeen pourvel seen bopp, fëgg seen dënn, seen caq yëngu, ngeen jël produit yi di ko defar mu baax. Bañ na ko ba yéen ci man ngeen di rootee. Xarit bu ma am ngeen fexe ba xëcc ko ci man. Yéen jaaykatu diw yi laay waxal, xarit bu ma am ngeen fexe ba xëcc ko ci yéen, ndax defe ngeen ni kooku moo may jaayal, su ñëwee ci yéen ngeen jaay. Ma bàyyi leen ko ne patak organisé, Yàlla ne ma foosal, ma gën a foos, Yàlla teg ma ci kaw. Nit ku baax ku ma am ni kii sama xarit la, wan leen ko, ngeen jéem a fexe teg ci table bi ay millions, mu ñàkk ngorom dem ànd ak yéen, ma boole patt ak organisé, Yàlla ne ma foosal, ma gën a foos, gën a taxaw ci kaw. Kon nag ngeen xam ne nag tubaarikàlla maasàlla, Yàllaa fi ne, ndax li ngeen jël ci samay nit kenn xamul nu mu toll, te teewul damaa ne dégg ni soow mu ñu wayal, Yàlla gën maa teg ci kaw. Ngeen xam ni Yàlla rek a fi nekk. Man nag ànduma ak kenn ku dul Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rek bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Moom laa toogee ci réew mii, moom laa toogee ci réew mii. Kon nag donc bàyyi leen ma, ma liggéey sama liggéey, le temps passe. Comme yéen amoo leen jot, man mi am jot toog ci internet bi di jaay, Yàlla di ma teral, bàyyi leen ma, man mi am jot ma toog di jaay. Waa yow dangay anniversaire di ko di fête sa 100 at, déjà màgget nga, yaa ngi mel ni màggetu portugais, ngay fête sa 100 at. Yow waxal ci say 100 at, yow nañ la ne diw ñaata at nga ne 100 at la am wala 50 at. Waaye Mame Ndiaye Savon daal ngay anniversaire lee, yow déjà da nga manqué, yow kenn nawloowu la, da nga ñàkk personnalité, da nga ñàkk personnalité, ndax ñàkk personnalité mënta wees. Man dinaa toog ci sama birthday, nit ñi war ma interroger. Waaw kay Alaaji Buyo, merci. Yaa ngi dégg, nit ñi war ma interroger, ma war a wax man ci sama anniversaire di may Mame Ndiaye Savon promotion, di wax ci Mame Ndiaye Savon. Yow yaa ñàkk personnalité, yow yaa ñàkk dignité. Yow xam nga ni ba ma puudaroo ba mu saf, xam nga ni yow bu ma xëyee di nga dégg jànjaari Bosto Ndiaye. Yow waroo woon a ñaan Yàlla sax ma puudaru. Yow xam nga ni man bu ma puudaroo ci laay gën a mën a wax, su ma puudaroo ci laay gën a mën a xulloo. Li ma bëgg nag mooy nga fete sa 100 at te nga bàyyi ma, bàyyi ma àdduna ak àllaaxira. Loolu laa am ci lu ma lay wax, que ça soit la première et la dernière fois ngay wax di ma tudd. Comme man damaa manqué, yow bu dee danga maa gën a bëgg nday dinaa ci xam dara. Yow bu dee danga maa gën a bëgg sama nday dinaa xam, ndax nag tubaarkàlla war nga koo wax, ndax xamoo woon sama nday ci yële temps ba xam ko ci yi temps. Man ku taxaw wax sama yaay loo ko war ta wax, bu ma la noqul ci kaso gi rek xamal ni xol bu rafet moo ma jàpp. Ak ku taxaw wax ci Maam Ndiaye, su ma la noqul ci kaso bi rek xamal ni xol bu rafet moo ma jàpp. Bu dee avocat mën naa kaa fay te justice day def liggéeyam, mais xol bi ngeen am la ma Yàlla mayul. Xol bi ngeen am yéen la ma Yàlla mayut, parce que du ngeen ay nit ñu baax. Soo leen di wax sax day feeñ ci seen kanam, soo leen di wax sax da ngeen gis ni ngeen di saxaare, parce que da ngeen a bon, parce que da ngeen a bon. Mame Ndiaye Savon nag bëgg ko yombul, ndax xam nga lu tax daa ñëw ci réew mi mujjee ñëw nekk ci kaw. Ku li jaaykatu diw maay sa yaay, man mii toog nga nangoo nga bañ, ngay jooya ngay daanu yës, maay sa yaay. Te balaa ngeen koo mën a xam, jël ngeen influenceur boo leen gis ci man mu dëju, bu subaa ngeen teg ci ay table bi ay millions. Influenceur bu ngeen gis mu dëju fii, bu subaa ngeen teg ci table bi ay millions, te teewul maa leen di gën a fonce. Kon ngeen xam ne Yàllaa fi nekk. Lii ma la ñamal nag, ñamali la ak mosali, saa yu dikkee neex. Bis bu la Yàlla mayaatee kiyaa, bis bu la Yàlla mayaatee yow nga direct rek sotti sama tur, barke Seydina Muhammad, di nga toog jooyloo sa famille. Maa la gën a réew, maa la dàkk a wax, te lu ma wax duma ci delluwaat. Maa la gën a mën a wax wax ju ñaaw, te tekki laay wax ba wax, te lu ma wax du takk. Dèjà yow mënoo wax, te lu ma wax du takk, te lu ma wax dañ koy bind, actif lay doon, day bokk ci samay actif. Mame Ndiaye Savon maa la ko wax, sama kay actif Mame Ndiaye Savon di nga doon ci kaw boo génnatee wax ci man. Yow reewoo, may leen ma ma naan sama café. Yow reewoo, yow bu ma xëyee puudaru sol borode, nga xam ne yaay fàq maan du sol borode, nga war a xam ne man tey dinaa dëbb réew mi. Yaay fàq maan du sol borode, bi ma xëyee sol borode rek nga waroon xam ne naa dëbb réew mi.
Waaw.
Non, dañoo bon, Sénégal laa gis nit ñoo xam ne dañoo soxor, dañoo bon, dañoo iñaan, bëgguñu ku baax, bëggoo leen koo xam ne rek dafa toog stable na pat. Waaye yow amoo jot, demal nga def sa ñàkk am jot. Man mi am jot di tedd ci lii, moonte man sama am jot bii de, barki Seydina Muhammad, maa ngi ciy sant Yàlla, ndax maa ngi ciy teral sama ndey, di ci teral sama baay, képp ku ci xaj maa ngi la ciy teral. Te fii ma toog ci internet bi, ay waxu kasaw kasaw taxuma toog fii, jaay am xaalis. Fii ma toog nii moo fi ne, barki Serigne Fallou Mbacke, balaa ma fay jóge am 2 millions, fii laay teg am 2 millions, parce que damay wax ba sénégalais jënd. Ku nekk ak sa marketing. Mais lan mooy problème bi? Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Lan la? Wala yow man dama lay déranger wala yow? Mais yéen bu ngeen ma mënoon a sàqami sax da ngeen may sàqami, su ngeen ma mënoon a lekk da ngeen may lekk. Yéen lu ne yéen. Démb dama toog ba ci yàgg, sam bàjjan bi nga xam ne moom moo ma yar ne man bu ma tëdd ci lal te dew ma wuyu ko, ma ne ko du ma dem. Fu taal oto bi, ma ne ko dew ma, ndaxte nee na dafa toog ci internet bi dégg wax yu ñaaw yi ñuy wax ak Mame Ndiaye Savon, bu may tuul dinañ ko rey, Mame Ndiaye Savon dinañ ko fees. Sa mbàjjan nee na moom dafa dem ba bëggatul njaay mi may jaay, nee na dafa dem ba bëggatul liggéey bi may liggéey, nee na dafa dem ba bëggatul dara ci, nee na bëggatul sax man nee na man ma stable ñàkk ni ma meloon, toog ci wetam moo ko gënal, ndax da ngeen a yóbbu fitam. Heure boo leen xëyee rek yéen a ngi wax, heure boo leen xëyee rek yéen a ngi wut lu ngeen wax. Mais lan la? Lan la?
10 000 lay jar.
Lii yéen li seen wërsëg da ngeen koy lekk. Mame Ndiaye bu xëyee lekk seen wërsëg, barke Nabil Moustapha du yeewu te fatul. Ku ci nekk li sa wërsëg da nga koy lekk, mais nañu liggéey ci fair play. Man bañuma ku bëgg buzz génn ne Mame Ndiaye Savon nii wag naa pour nga am buzz pour jaay. Mais yow da ngay wax ba sa kanam gi di saxaar, ñu xam ni yow gis nga sa commentaire, ñëpp dañ la bindal da nga bon, ñëpp naan la da nga soxor. Yow sa jëkkër bu njëkk xamal tax mu fase la bon, ndax da nga doon wujje di def lu ne yëf yu bon. Sa jëkkër fase la, kii la taxaat nii dina la fasewaat parce que da nga bon. Yow doo nit ku baax, da nga soxor. Merde, da ngay bañ ku la saaga duul first merde. Fankuula, da nga bañ ku la saaga fankuula waaye merde waay duul yaa bon, ngeen jéggal ma.
Gambi 25 defaroon naa ko.
Imbécile.
Ah,
Waaye nag kaay ma yëgal leen, saabu xamaam bii day def effet, moo leen jëfloo, day def effet. Heure bu ma xëyee di toog sama direct bi di gën a jekk, di gën a jongoma, di jaay, xale yi di jënd, te mënoo leen ci coco.
Allo.
Man ku may saaga ci internet bi nga may saaga, waaye boo jàkkaarloog man ni ma gàttee te ne dungu, ku ma saaga ma noqu la. Barki Seydina Muhammad, man ku ma saaga ci internet bi nga may saaga, waaye bu ñu jàkkaarloo face à face nii, ma taxaw ba droite, ba taxaw ak sama gàttaay, samay mole yu gàtt, ma mel ni pengawe, wax ma loo ma war ta wax, yow dootoo tooñ.
Saabu 5 laa koy jox.
Saabu xammaam bii moo leen di bëgg a rey, da ngeen di jëfru booy, mënoo leen ko, mënoo leen koo def, mënoo leen ko utiliser, mënoo leen koo def. Bii day def effet, jënd leen ko, moo ma def nii ma mel. Xale yi da ngeen di jëf, heure bu ma xëy di gën a jekk, di gën a jongo ma, ngeen di gën a gaañ. Xale mooy jaay jiw xale, waaye nga lax say pooj lax boo tourné daanu, nga lax say pooj lax boo tourné daanu, mënoo jaay diw. Te li ma la wax nii dégg ko, mère Plaignant nag laa am lu ma ciy seet, ndax am na tuuti mbëgg, tuuti mbégte ci man te dalaa bëgg. Mère Plaignant yaa tax xuusuma.
Envoyé message ba envoyé.
Waaye yaa ngi dem nday, waaye dinañ ñëw ci ngéntali, dégg nga, dinañ ñëw ci ngént. Non, dama jàpp, mënuma jug sama direct bi, damay liggéey. Eh, wuyu ma yow. Ana buya?
Kumba Jam moo ko defar.
Li nga bëgg a wax dama nga wax ko foofu. Ana saab bi dafa jeex xanaa? Waaw, mais ndox mi tey bu ma kii bi doo.
Comme ça bu ñu koy toppatoo day gaaw a dog, dama kaa defaraat. Ah, tegal saabu ngay doon.
Saabu ngay dolli.
Saabu ngay doon.
Conseiller wax ma ay wax yoo xam ne kuñ ko wax nga drikile. Ma foog ni foofu laa yem, ma ñibbisiwaat ca deuxième jour ba, commandant bi woo ma troisième étage, Teg ma ci saalam. Mu ne ma yow da ngay neexal réew mi, doo nit ku bon te defoo lu bon. Dañoo bëgg bu la dara jaralati nga taal sa life di wax n'importe quoi, parce que képp ku baax ci réew mi, homme de loi bu baax ci réew mi, femme d'affaires bu baax ci réew mi, woo nañu téléphone. Te liñ ñu waxal kenn rek, yow rek lañ ko waxal, muy sa ayib yu rafet ak sa ayib yu baax ak ambiance bi ngay ambiance. Kon yow donc waroo def, man du ma fenal homme de loi. Kon yow donc waroo def lenn loo xam dañ koy xeeb, dañ lay xeeb. La porte grand ouvert, lépp loo xam ne def nañ la ko mbaa ñu wax la ko, ñëwal fii ñu lijjanti ko. Te boobu ba tey dama ne dégg ni soow mu ñu wayal. Te li ma gën a réccu sama àddina mooy loolu, parce que ñu bari ci lañ ma jaaree xeeb ma. Kon nag bu leen ma indiwaat ci adib loolu, bu leen ma indiwaat ci ay ba. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, ñoom ñëpp maa leen nàmpal. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, ñëpp maa leen nàmpal, boot leen, rogganti leen, te dara ñaawul. Kon nag nday waxkatu lu bon day mën a wax lu bon, waaye nag du ngeen ma yóbbu ci ayib boobu. Li ma bëgg mooy
Allo.
bii mooy sa dernier avertissement. Na nga ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, bul waxati samay wax, bul tuddati sama tur.
Xaamaa bi wala.
Yow déjà dama laa suuroon, yow yaa génn ci internet bi di justifié wu naan Maam Ndiaye dama la bëgg, Maam Ndiaye, ba nit ñi naan la da nga ragal Maam Ndiaye. Li ma bëgg nag mooy na njëkk tey, na mujj tey nga toog di tudd ci sama tur. Na nga ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, dama laa bàyyi. Nit du tooñ nawleem, nit du tooñ nawleem. Maa ngi toog di liggéey sama liggéey. Jaaykatu diw bu ñu interroger, ñu naan la yow lu tax doo def ni Maam Ndiaye, nga naan man aw ma jot, j'ai pas de temps. Am ngeen jot bay bëgg a dee. Li ma mën ngeen mënul, li ngeen mën ngeen mënul. Waa déjà combat la, ku mën sa morom duma na commentaire yi, na commentaire yi wax. Waaye Maam Ndiaye mi ngi ci réew mi di jaay lu baax, réew mépp taxaw xam ni Maam Ndiaye ngi jaay lu baax rek, ngeen ne pourquoi Maam Ndiaye di jaay lu baax. Yéenay kan? Def leen ni Maam Ndiaye savon, def leen ni Maam Ndiaye savon, ngeen pourvel seen bopp, fëgg seen dënn, seen caq yëngu, ngeen jël produit yi di ko defar mu baax. Bañ na ko ba yéen ci man ngeen di rootee. Xarit bu ma am ngeen fexe ba xëcc ko ci man. Yéen jaaykatu diw yi laay waxal, xarit bu ma am ngeen fexe ba xëcc ko ci yéen, ndax defe ngeen ni kooku moo may jaayal, su ñëwee ci yéen ngeen jaay. Ma bàyyi leen ko ne patak organisé, Yàlla ne ma foosal, ma gën a foos, Yàlla teg ma ci kaw. Nit ku baax ku ma am ni kii sama xarit la, wan leen ko, ngeen jéem a fexe teg ci table bi ay millions, mu ñàkk ngorom dem ànd ak yéen. Ma boole patt ak organisé, Yàlla ne ma foosal, ma gën a foos, gën a taxaw ci kaw. Kon nag ngeen xam ne nag tubaarikàlla maasàlla, Yàllaa fi ne. Ndax li ngeen jël ci samay nit kenn xamul nu mu toll, te teewul damaa ne dégg ni soow mu ñu wayal, Yàlla gën maa teg ci kaw. Ngeen xam ni Yàlla rek a fi nekk. Man nag ànduma ak kenn ku dul Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma de bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Moom laa toogee ci réew mii, moom laa toogee ci réew mii. Kon nag donc bàyyi leen ma ma liggéey sama liggéey, le temps passe. Comme yéen amoo leen jot, man mi am jot toog ci internet bi di jaay, Yàlla di ma teral, bàyyi leen ma man mi am jot ma toog di jaay. Waa yow dangay anniversaire di ko di fête sa 100 at. Déjà màgget nga, yaa ngi mel ni màggetu portugais. Ngay fête sa 100 at. Yow waxal ci say 100 at. Yow nañ la ne diw ñaata at nga ne 100 at la am wala 50 at. Waaye Maam Ndiaye Savon daal ngay anniversaire lee. Yow déjà da nga manqué, yow kenn nawloowu la, da nga ñàkk personnalité, da nga ñàkk personnalité. Ndax ñàkk personnalité mënta wees. Man dinaa toog ci sama birthday, nit ñi war ma interroger. Waaw kay Alaaji Buyo, merci. Yaa ngi dégg, nit ñi war ma interroger, ma war a wax man ci sama anniversaire di may Maam Ndiaye Savon promotion, di wax ci Maam Ndiaye Savon. Yow yaa ñàkk personnalité, yow yaa ñàkk dignité. Yow xam nga ni ba ma puudaroo ba mu saf, xam nga ni yow bu ma xëyee di nga dégg jànjaari Bosto Ndiaye. Yow waroo woon a ñaan Yàlla sax ma puudaru. Yow xam nga ni man bu ma puudaroo ci laay gën a mën a wax, su ma puudaroo ci laay gën a mën a xulloo. Li ma bëgg nag mooy nga fete sa 100 at te nga bàyyi ma, bàyyi ma àdduna ak àllaaxira. Loolu laa am ci lu ma lay wax. Que ça soit la première et la dernière fois ngay wax di ma tudd. Comme man damaa manqué, yow bu dee danga maa gën a bëgg nday, dinaa ci xam dara.
Yow bu dee danga maa gën a bëgg sama ndey, dangaa xam ndax nag tubaarkàlla war nga koo wax, ndax xamoo woon sama ndey ci yële temps ba xam ko ci yi temps. Man ku taxaw wax sama yaay loo ko war ta wax, bu ma la noqul ci kaso gi rek xamal ni xol bu rafet moo ma jàpp. Ak ku taxaw wax ci Maam Ndiaye, su ma la noqul ci kaso bi rek xamal ni xol bu rafet moo ma jàpp.
Fan nga nekk?
Bu dee avocat mën naa kaa fay te justice day def liggéeyam, mais xol bi ngeen am la ma Yàlla mayut.
Déedéet, bu fekkee livreur.
Xol bi ngeen am yéen la ma Yàlla mayut.
Def ñaari commande.
Parce que du ngeen ay nit ñu baax.
Bind ko kër.
Soo leen di wax sax day feeñ ci seen kanam. Soo leen di wax sax da ngeen gis ni ngeen di saxaare, parce que da ngeen a bon, parce que da ngeen a bon. Mame Ndiaye Savon nag bëgg ko yombul, ndax xam nga lu tax daa ñëw ci réew mi mujjee ñëw nekk ci kaw. Ku li jaaykatu diw maay sa yaay, man miy toog nga nangoo nga bañ, ngay jooya ngay daanu yës, maay sa yaay. Te balaa ngeen koo mën a xam, jël ngeen influenceur boo leen gis ci man mu dëju, bu subaa ngeen teg ci ay table bi ay millions. Influenceur bu ngeen gis mu dëju fii, bu subaa ngeen teg ci table bi ay millions, te teewul maa leen di gën a foos. Kon ngeen xam ne Yàllaa fi nekk. Lii ma la ñamal nag, ñamali la ak mosali saa yu dikkee neex. Bis bu la Yàlla mayaatee kii yaa, bis bu la Yàlla mayaatee yow nga direct rek sotti sama tur, barke Seydina Muhammad, di nga toog jooyloo sa famille.
Livreur bi mu ngi lay
Maa la gën a réew, maa la dàkk a wax, te lu ma wax duma ci delluwaat. Maa la gën a mën a wax wax du ñaaw, te tekki laay wax ba wax, te lu ma wax du takk. Dèjà yow mënoo wax, te lu ma wax du takk, te lu ma wax dañ koy bind, actif lay doon, day bokk ci samay actif. Mame Ndiaye Savon maa la ko wax, sama kay actif Mame Ndiaye Savon di nga doon ci kaw boo génnatee wax ci man. Yow reewoo, may leen ma ma naan sama café. Yow reewoo, yow bu ma xëyee puudaru sol borode, nga xam ne yaay fàq maan du sol borode, nga war a xam ne man tey dinaa dëbb réew mi. Yaay fàq maan du sol borode, bi ma xëyee sol borode rek nga waroon xam ne naa dëbb réew mi.
Waaw.
Non, dañoo bon. Sénégal laa gis nit ñoo xam ne dañoo soxor, dañoo bon, dañoo iñaan, bëgguñu ku baax, bëggoo leen koo xam ne rek dafa toog stable na pat. Waaye yow amoo jot, demal nga def sa ñàkk am jot. Man mi am jot di tedd ci lii, moonte man sama am jot bii de, barki Seydina Muhammad, maa ngi ciy sant Yàlla, ndax maa ngi ciy teral sama ndey, di ci teral sama baay, képp ku ci xaj maa ngi la ciy teral. Te fii ma toog ci internet bi, ay waxu kasaw kasaw taxuma toog fii, jaay am xaalis. Fii ma toog nii moo fi ne, barki Serigne Fallou Mbacke, balaa ma fay jógee am 2 millions, fii laay teg am 2 millions, parce que damay wax ba sénégalais jënd. Ku nekk ak sa marketing. Mais lan mooy problème bi? Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Lan la?
Ku la woo.
Wala yow man dama lay déranger wala yow? Mais yéen bu ngeen ma mënoon a sàqami sax da ngeen may sàqami, su ngeen ma mënoon a lekk da ngeen may lekk. Yéen lu ne yéen démb dama toog ba ci yàgg, sam bàjjan bi nga xam ne moom moo ma yar ne man bu ma tëdd ci lal te dew ma wuyu ko, ma ne ko du ma dem. Fu taal oto bi ma ne ko dew ma, ndaxte nee na dafa toog ci internet bi dégg wax yu ñaaw yi ñuy wax ak Mame Ndiaye Savon, bu may tuul dinañ ko rey, Mame Ndiaye Savon dinañ ko fees. Sa mbàjjan nee na moom dafa dem ba bëggatul njaay mi may jaay, nee na dafa dem ba bëggatul liggéey bi may liggéey, nee na dafa dem ba bëggatul dara ci nee na bëggatul sax man nee na man ma stable ñàkk ni ma meloon toog ci wetam moo ko gënal, ndax da ngeen a yóbbu fitam. Heure boo leen xëyee rek yéen a ngi wax, heure boo leen xëyee rek yéen a ngi wut lu ngeen wax, mais Lan la?
Saabu.
Lan la?
10 000 lay jar.
Lii yéen li seen wërsëg da ngeen koy lekk. Mame Ndiaye bu xëyee lekk seen wërsëg, barke Nabil Moustapha du yeewu te fatul. Ku ci nekk li sa wërsëg da nga koy lekk, mais nañu liggéey ci fair play. Man bañuma ku bëgg buzz génn ne Mame Ndiaye Savon nii wag naa pour nga am buzz pour jaay, mais yow da ngay wax ba sa kanam gi di saxaar, ñu xam ni yow gis nga sa commentaire, ñëpp dañ la bindal da nga bon, ñëpp naan la da nga soxor. Yow sa jëkkër bu njëkk xamal tax mu fase la bon, ndax da nga doon wujje di def lu ne yëf yu bon. Sa jëkkër fase la, kii la taxaat nii dina la fasewaat parce que da nga bon. Yow doo nit ku baax, da nga soxor. Merde, da ngay bañ ku la saaga duul first merde. Fankuula, da nga bañ ku la saaga fankuula waaye merde waay duul yaa bon, ngeen jéggal ma.
Gambi 25 defaroon naa ko.
Imbécile.
Ah, d'accord.
Waaye nag kaay ma yëgal leen, saabu xamaam bii day def effet, moo leen jëfroo day def effet.
Heure bu ma xëyee di toog sama direct bi di gën a jekk, di gën a jongoma, di jaay xale yi di jënd, te mënoo leen ci coco.
Allo.
Man ku may saaga ci internet bi nga may saaga, waaye boo jàkkaarloog man ni ma gàttee te ne dungu, ku ma saaga ma noqu la. Barki Seydina Muhammad, man ku ma saaga ci internet bi nga may saaga, waaye bu ñu jàkkaarloo face à face nii, ma taxaw ba droite, ba taxaw ak sama gàttaay, samay mole yu gàtt, ma mel ni pengawe, wax ma loo ma war ta wax, yow dootoo tooñ.
Lii laa bi jël téléphone.
Saabu cinq laa koy jox.
Saabu xam maam bii moo leen di bëgg a rey, da ngeen di jëfru booy, mënoo leen ko, mënoo leen koo def, mënoo leen ko utiliser, mënoo leen koo def. Bii day def effet, jënd leen ko, moo ma def nii ma mel. Xale yi da ngeen di jëf, heure bu ma xëy di gën a jekk, di gën a jongo ma, ngeen di gën a gaañ. Xale mooy jaay jiw xale, waaye nga lax say pooj lax boo tourné daanu, nga lax say pooj lax boo tourné daanu, mënoo jaay diw. Te li ma la wax nii dégg ko, mais plaignant nag laa am lu ma ciy seet, ndax am na tuuti mbëgg, tuuti mbégte ci man te dalaa bëgg. Mais plaignant yaa tax xuusuma.
Envoyé la photo. Envoyé message WhatsApp envoyé.
Kan moom bii nii?
Waaye yaa ngi dem nday, waaye dinañ ñëw ci ngénte li, dégg nga, dinañ ñëw ci ngénte. Non, dama jàpp, mënuma jóg sama direct bi, damay liggéey. Eh, wuyu ma yow. Ana buya?
Kumba Jam moo ko defar.
Li nga bëgg a wax dama nga wax ko foofu. Ana saab bi dafa jeex xanaa?
Noonu rek.
Waaw, mais ndox mi tey bu ma kii bi doo.
Moo lii comme ça bu ñu koy toppatoo day gaaw a dog, dama kaa defaraat. Ah, tegal saabu ngay doon.
Saabu ngay dolli.
Saabu ngay